Ni sax génnagul aéroport bi. Ok, levé woon nañ nag li nga xamante ni moom lañ defoon ci aéroport bi, police DEPAF, pour bu yegsee ñu cueillir ko foofu. Comme c'est un artiste sénégalais, dafa xawoon a ñaaw ci déggin. Waaw, dafa xawoon a ñaaw ci déggin mu yegg rek ñu cueillir ko foofu rek yóbbu ko ak crédibilité am ci sénégalais yi. Waxtaan nag am na, waxoon naa leen ko barki démb, waxtaan am na, waxtaan am na. Waxtaan nañu ak procureur parquet financier ba jubóog moom ci ay kàddu. Léegi Wally Seck day dem cautionner 200 millions, day dem cautionner 200 millions, 200 millions lay cautionner. Léegi kenn du ko jàpp nag, kenn du ko tëj. Am na benn seetkat bu ma déggoon dem muy seet ci live bu Ahmed Cissé, mu ne Wally day dem kaso, na ko leer na moom kon li mu waxoon du dëgg. Seetkat boobu noonu. Waxtaan am na, ay proche de Wally waxtaan nañu ak procureur parquet financier pour mu sàmm crédibilité am ci réew mi, pour mu sàmm crédibilité am ci réew mi, parce que artiste la. Levé woon nañ nag li nga xamante ni moom lañ ko defaloon ci aéroport bi. Yegg na tey à 21 heures 17 minutes, 21 heures 17 la Wally Seck wàcc l'aéroport international Blaise Diagne. 21 heures 17 la fa wàcc. Fi may waxee yéen nii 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 nii, ku daw aéroport mun nga ko fa fekk. Léegi nag day ñibbi këram. Bu ñibbee këram, day cautionné 200 millions, lay cautionné 200 millions la Wally Seck fas yéene cautionné fii nga xamante ne mooy procureur parquet financier ci rapport CENTIF bi ñu ko doon tudd. Léegi dañ koy bàyyi mu dem continuer ses activités parce que dafa am ay contrat, am na Amérique contrat, am na yeneen contrat yu bari yu mu war a def dox. Dañ koy bàyyi mu dem continuer ses activités en attendant ñu continuer ñu woolu ko ndànk, door ay enquête ci digganteem ak moom. Bu fekkee ne dañoo jàpp ne taqewu ci, bokk ci, yoonam nekku ci, dañ koy delloo caution boobu di 200 millions. Bu fekkee ne nag Wally Seck da koy taqe, après danañ ko jàpp, mais danañ ko woowaat. Mais nii may waxe yéen nii, benn journaliste amul information yi. Wally Seck arrivé à l'aéroport international Blaise Diagne à 21 heures 17 heure de Sénégal, 23 heures 17 heure de Paris. Yegg na nii ci jàmm ak salaam, mi ngi noonu di wàcc à l'aéroport di génne bagaasam. Nii may waxe yéen nii, mburu mu xoyom xoyomee fii lay xoyom xoyomee. Lu leer laa leen di wax. Bu subaa di ngeen dégg yegsi na. Vidéo yi ñu doon njëkk a dugal naan mi ngi woon Sénégal, fausse vidéo la. Waxoon naa leen ko bi muy yegsi Paris, waxoon naa leen yegsi na Paris, waxoon naa leen hôtel bi mu nekkoon Clarisse, waxoon naa leen ci restaurant ba mu lekkee woon moo xaritam boobu di Doro Gaye. Yegg na, yegg na nag. Booy damay live nii, après naa la wuyu. Yegg na nag ci jàmm ak salaam, mi ngi aéroport. Kon gone Wally yi doon siisu di saaga, man samay information du raté, samay information du fausse. Xam naa ne nag comme du dem kaso moom, dinaa bëreeti ñu may saaga ndey di wax da ngaa soxor, mais garaawut. Mais lépp rek ngir bëgg mu baax, mu génn suñu xaalis. Comme day cautionné 200 millions, loolu laa ci bëggoon. 250 millions la ñu waxoon, léegi nag day cautionné 200 millions, mu des 50 millions. Ñu bàyyi ko mu continuer ses activités, après mu ñëw fay. En attendant enquête bi daw. Man du ma soxoree ku ma amalul njëriñ, du ma soxoree koo xam du ma déglu musique am, du ma soxoree koo xam ne fi mu jaar jaaruma fa, du ma soxoree koo xam bokkuñu destination. Bu ma doon soxoree, damay soxoree ko ma bokkal liggéeykaay, mbaa mu nekk un homme de tenue raw ma ci grade, mu mun ko soxoree. Du ma soxoree koo xamante ni fi muy jaar jaaruma fa, bokkuñu jaar-jaar, bokkuñu gis-gis, bokkuñu bëgg-bëgg. Yàllaa ñu boole nag, ñu ñëpp ñuy ay sénégalais. Yéenewuma ko lu bon te Yàlla bul ko lu bon topp, ndax baayam Thione Seck dama ko daan déglu, mun naa woy ay woyam yu bari fii ma toog. Léegi nag damay informer sénégalais yi rek, ndax képp ku laal xaalis Sénégal moom, man Idy Missionnaire dinaa jóg jàkkaarloog yow, jàmmaarloog yow, xeex ak yow, dóorante ak yow ay contre, dóor la mbuqi, dóor la joon suqi, dóor la ay ab cagi nino cagi dolyoo cagi, jàkkaarloog yow, dóor cër cër yëpp cumi pum si cumi caga iljan Jàkkaarloo yow, fëgg la ay taekwondo yu mat sëkk, tànk yi dàqe, ma dóor la ay tànk yu garaaw. Après l'effort, c'est le réconfort. Bu jeexee, jeex na. Aw maag moom benn xaar ma Yàlla, bañu ma ko ci aadama, bañu ma ko ci awa. Li ma bañoon ci moom mooy li mu jëloon ci li mu moomul, ci bëggoon a nekk ci benn vie de luxe, bëggoon nekk coûte à coûte benn milliardaire, te fekk ne yow loolu yëpp musique mayewu ko, ci xaalis sénégalais la. Looloo taxoon ma jàkkaarloo ak moom di xeex ak moom. Waaye bañeel nag aw ma ko ci moom, ndax am na ay mbokkam yu ma xam, am na ay mbokkam yu ma woo di waxtaan ak man, am na ay fansam yu ma woo di waxtaan ak man, am na ay nit ñoo xam xam naa leen ñu bari ñu xam Wally Seck. Waaw, loolu Yàlla dogal na ko, mosuma kaa bañ. Waaw, mosuma ko bañ. Waaye nag sunu alal moom, ku ko yor doo tëdd nelaw. Waaw, ñibbisi na ci jàmm ak salaam. 23h17 génnagul nii aéroport nii, génnagul nii nii nii. Mala bu génnee tamit day doog a génn. 23h17 la wàcc ci avion bi Sénégal. Wally Ballago Seck 23h17 la wàcc ci avion bi. Waaw, léegi nag waxtaan nañoo ak procureur parquet financier. Waxoon naa leen waxtaan am na. Waxoon naa leen li taxoon rakk ji génn, rakk ji bi muy génn di artu nit ñi ne bu ci kenn wax, boobu ñu ngi doon dox waxtaan bi. Waxtaan nañ nag ba juboo, day dem day cautionner 200 millions. Waaw, 200 millions lay cautionner, ñu bàyyi ko mu dem continuer ses activités musicales, ndax dafa am ay contrat yu mu waroon a tëgg États-Unis ak feneen ak feneen ak feneen. Kon contrat yooyu na dem tëggi ko ci jàmm. Waaye jub jubal jubbante moom dal na ko. Man nee naa leen ku laal suñu xaalisu réew, xbet, xbet, borom xbet, justice du jeng. Fu ñu mën a songee Wally Seck, un artiste international, waruñu faa bàyyi borom xbet, moo gën a takk ñëpp. Rapport xbet, ki yor xbet, rapport am mi ngi ak man sama téléphone. Rapport bi ci boppam laa leen di woon. Rapport bi, ki yor xbet, rapport am mi ngi nii sama téléphone. Man lépp laay jot attention. Xale ma woon leen rapport ki yor xbet. Xbet rapport biñ ko épinglé mi ngi nii. Rapport bi ñu épinglé borom xbet mi ngi nii, 18 pages la. Ñu mun naa ko lii tamit ñu dégg. Le présent rapport dresse ainsi l'état actualité des investigations menées par le CENTIF sur la base des données bancaires, des pièces notarielles et titres foncières, des éléments relatifs au jeu en litige ainsi que les renseignements opérationnels issus de l'enquête et établit la réunion d'indices graves et concordants, infractions sous-jacentes et du mécanisme susceptible de contribuer des opérations de blanchissement au sens des trois articles et 9 de la loi numéro 2024-08. Intervenant, intervenant, intervenant. La notion intervenant aux fins du présent rapport recouvre toute personne physique ou morale ayant effectué directement ou indirectement ou ayant bénéficié directement ou indirectement une opération faisant l'objet d'une suspicion au regard des investigations financières exposées ci-après. Les intervenants identifiés dans le cadre du présent rapport sont 15 sous deux rubriques distinctes, les personnes physiques et les personnes morales. Tiret 1, les personnes physiques. Les personnes physiques identifiées comme intervenant au titre des opérations en flux financiers analysées dans le cadre du présent rapport complémentaire sont pour l'essentiel celles déjà recensées et détaillées dans le rapport initial transmis au parquet financier le 20 décembre 2024 sous la référence numéro 54 MFB CENTIF DAJ AD. Les éléments d'identification relatifs à l'ensemble de ces personnes physiques ont toutefois été rassemblés une nouvelle fois en figure sous la cote numéro 1. Foofu rek laa yem.
Waaw, man élève, lii lu may liir la, préparé wu ma ko, bindu ma ko. De toute façon liir naa, dégg nga, bàyyil soxor. Jàng naa école, dem naa baawu école, toog naa fa, jàng naa. Loo bind mun naa ko liir, lu may bind munoo ko liir. Dégg naa ñett façon langue yu bokkul. Kon sante sante naa ko Yàlla, santal Yàlla, soxor baaxul. Rapport laa leen doon liiral, rapport baa ngi nii sama téléphone, mu ngi nii sama téléphone. Rapport CENTIF bi épinglé en 2024, cette société a bénéficié de trois règlements de la LONASE par un montant total de 17 464 000. Code numéro 8, la société Celcus SA. Celcus SA est une société par action simplifiée SAS réglée par les articles 853-1 et suivant de l'acte uniforme relatif aux droits des sociétés commerciales et du groupement d'intérêt économique USCGI et ayant son siège social à Ouakam Mamelles numéro 272. Lii mooy rapportu waa LONASE bi daw. Kooku nag duñ nangu mukk ñu jàpp Wally Ballago Seck, duñ nangu mukk ñu jàpp Farba Ngom, jàpp ñeneen, bàyyi kii mu dem. Rapport moo ko épinglé te kii lim jël xaaj xaajaat bi li ñuy jiñ Wally, Wally jëlu ko. Kii lim jël lu ko fuuf Farba Ngom moo ko jël. Kii lim jël lu ko fuuf Xaadim Ban Locafrique jëlu ko. Dafa daw nag, te lépp dawam beeg lépp état xam na ki dara. Duñu nangu nag justice di jeng. Dañ ne jub, jubal, jubbanti. Amul jub, amul jubbanti ak jubal ba pare te nanguwoo jàpp kii. Rapport bi laay liir nii, rapport am laay liir nii, rapport baa ngi nii. Xaale ma dindi une minute, ma dindi lii ci ginnaaw, ma wan leen rapport bi. Rapport bi épinglé sama waa ji Wally Seck nag. Li ma leen wax, bañu ma ko nag, mënuma ko bañ, bañu ma ko. Suñu xaalis moom ku ko jël doo nelaw. À partir de suba ci moom laay dal, ci borom rapport bi laay dal. Ana lu ñuy dindee lii sax? Xaar leen. Ok, rapport baa ngi nii. Damay nekk fii di wax ay golo di ma saaga di dof doflu. Man ay preuve laa yor. Rapport baa ngi nii, xool leen. Rapport baa ngi nii sama téléphone, gis ngeen. Rapport baa ngi nii, gis ngeen. Rapport la lii lépp. Rapport mi ngi nekk ñaata page? Mi ngi nekk 16 pages. 16 pages rapport. Rapport 16 pages. Rapport 16 pages. Kooku moo moomoon xbet, daw na génn réew mi. Kooku lim lekk ja daa di dugal kii nga xamante ni moom mooy kii ni ñu koy waxatee sax, ki moomoon, ki nekkoon dugal waa ji dëkk Géejawaay, ki dëkk Géejawaay, ni mu tuddati sax, te ñu téye ko ci kaso bi, ki ñu téye ci kaso bi mu dëkk Géejawaay, ministre boobu Lat Diop. Ok, kii lim lekk Lat Diop lekk ko, dafa dem génne xaalis joxe, tëmbal Lat Diop, ñu bàyyi ko mu génn daw. Fexe leen kii mu duggaat ci réew mi, ngeen téye ko ci kaso bi. Kii gënul Lat Diop. Lim lekk, lu Lat Diop lekk benn, lekk na ko fukk. Lu ñuy jiiñ Wally Seck rek, kii moo gën a garaaw Wally Seck. Man nag dama man bugguma injustice, xeexuma ak Wally Seck, bañuma ko. Sunu alal gim jëloon laa doon xeex ak moom. Bu ko dellooyee, bu joxee 200 millions yi suba, bu tëggee concert, bu koy jaay 1 million, ma am sama 1 million, damay dem jënd billet ñëw soutenir ko. Aw ma fa kenn xaar ma Yàlla, kenn tooñu ma fa. Ku laalu suñu xaalis, sama yoon nekkul ci yow. Seen rapport yi day ñëw sama téléphone, seen rapport yi day ñëw sama téléphone, ma jël ko denc ko. Waaw, rapport yi day yegg si, ma jël ko denc ko, supprimer ko sama téléphone. Lat Diop sàcc la, mais kii tamit sàcc la. Dieng mii borom xbet bi sàcc la. Rapport ma ngi nii, boo leen bëggee ma lire rapport bi yëpp ba mu jeex, ma jël sama temps Lire rapport bi yëpp ba mu jeex. Non, Wally, il ne risque pas prison. Waxtaanee nañ ko, ligganti nañ ko ak procureur, parquet financier. Day ñëw cautionné, day ñëw cautionné 200 millions. En attendant ñu bàyyi ko mu dem continuer parcours artistique am. Waaw, day ñëw cautionné. Wally Seck day ñëw cautionné. Ok, kon Wally ne risque pas prison pour l'instant. Ok, leer na pour les Sénégalais, leer na. Day ñëw cautionné 200 millions. Non, dañuy enquêtaat, ñu ngi ci enquête yi, enquête yi jeexagul, parce que Wally tamit 200 millions yi bokk na ci transaction. 200 millions yi ci 150, 125 millions yi la bokk. Bokkut ak tamit 5 milliards yi nga xamante ne nii enquête boobu ubbeeku na mais jeexagul. Danañ ko convoqué, di ko convoqué waat, mais dañ koy bàyyi ba dem continuer carrière artistique am, kenn du ko jàpp. Day ñëw na, day dem wuy ji, dem cautionner 200 millions. Jour bu muy wuy ji, même bu ko journaliste yi yëgul, man dinaa leen ko wax. Kuy wër information rek, daw si ñëw ci sama page, nga toog di ma déglu. Waaw, borom xbet rapport mu ngi nii sama téléphone. Daaru Salaam, yow xamoon nga ne Wally Seck yegg na Sénégal? Ndax xamoon nga ko? Comme faramaareen nga kay, yow moom rek ngay dund, moom moo tax nga may saaga kay. Ndax xamoon nga ne yegg na Sénégal? Xam nga xamoo ko woon, maa la ko wax. Mi ngi Sénégal ba mu yegg see Paris, maa ne mi ngi Paris. Yegg si na 21h17 la yegg. Barke Seydina Mohamed, Wally Seck a ngi Sénégal. À 21h17 la wàcc ci aéroport bi. Ku dindi lii ma xàcc nekk yéefar. Demul kaso, waxtaanee nañ ko ba juboo ba d'accord. Day dem cautionner 200 millions. 200 millions lay cautionner, dem continuer carrière artistique am. En attendant ñu ubbi enquête yi. Man mii Idy Missionnaire maa leen ko wax, amul benn journaliste boo leen dégg jamono jii mu ne leen yegg na. Man nag wax naa leen ne yegg na, wàcc na aéroport, jël na ay bagages am, dina dem, dina cautionner 200 millions, demul kaso. Kon seetkat yi doon wax naan Wally day dem kaso, ñi doon tiit di jooy, ñi samay vidéo tiitaloon ñëpp, waxoon naa leen ne leen am na waxtaan bu xew, waxtaanee nañ ko, juboo nañ, day dem joxe 200 millions. Léegi nag saagakatu ndey yi, après mun ngeen continuer rek ñëw di ma saaga ndey, dégg ngeen, baal naa leen ko. Amul benn saaga bu ñuy bind sama ginnaaw yaay nii, bind ko fa ndiw dama sa nangam taay ndey, ñu bind ko sama ginnaaw yaay. Amut, amut saaga bu ñu fay bind, amut bu ñu fay bind. Moo tax saa bu leen di gën a saaga rek may gën a wax. Xanaa xamul leen ni yéen ñi bëgg nit ba tax ngeen di saaga, di ngeen di dugal nit ki. Wa rabbul kax ba laa wax, l'état sénégalais dañ may suivre comme nu ma la mun, comme il le faut. Amul nguur gi bees gii, amul ku ma ci yorul seen numéro. Nguur gu bees gii amul ku ma ci dul waxal. Maa dul toog fi naa la jël après boy may ma tuuti. Amul ku ma ci dul envoyé message nga tontu ma. Amul ku ma ci dul yónnee message te tontu woo ma. Amul ku ma ci dul waxal. Barke laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Ministre woo, député woo, lépp dañ may suivre comme il le faut. Fii ku ma fi tudd sa tur di wax ci yow, dinañ jël seen big ak fooy toog téye seen big ak fooy di bind, di jël ay source ci man, di jël ay information ci man. Duma wax, wax baaxul. Damay recevoir fii ay appel, ñu ne ma diw mi ngi lay déglu, diw mi ngi lay déglu. Yoonu dëgg tey jii nga gis Wally, Wally yegg na Sénégal, ñibbi na, ñibbi na, mi ngi Sénégal nii. Ok, amul kuy toog laa wax te dooma déglu. Damay nekk fii di live di wax, nit saaga ma, moom wëlbatiku bàyyi li ma doon wax di ko tontu. Appel téléphonique jot ne ma bul tontu kooku, yeggalil. Am na ku toog jël bigam ak fooyam di noté, noté, di noté, di bind. Yeggalil li ngay wax nga bàyyi ñooñu. Yeggalil nga bàyyi ñooñu. Amul ku ma dul déglu Sénégal laa wax. Boo yoon dëgg du ma sa morom waay, waaye yegg na nga ne ma amul juum nga. Ah, bul ma sonal looy yi yegg na, xam naa ne yegg na.